الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وآله أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن للدم البشري خطورة كبيرة وحرمة معتبرة ينبغي أن يعرف ويقدر، لأن قتل النفس بغير حق من الكبائر والموبقات التي حرمها الله ولعن من قام بها. قال تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال عليه الصلاة والسلام: لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. وقال أيضا عليه السلام: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل مؤمن بغير حق. كما قال عليه الصلاة والسلام: أول ما يقضي أو أول ما يقضى بين الناس في الدماء. وقال أيضا عليه السلام: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا من مات مشركا أو قتل مؤمنا متعمدا. وعلى هذا فإن القوانين التي تسن لحفظ النفس وحمايتها تعتبر من مطالب الشرع التي يجب الالتزام بها، ولا شيء أعدل أو أحكم من شرع الله تعالى، فتطبيقه على الوجه الصحيح كفيل بسلامة الناس مما هم فيه من الفسق ونحوه. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali sama bokk, di leen fàttali ne dereti ab nit, rawatina ab jullit, war ma ju rëy rëy la am fa sunu boroom. Dayo bu màgg màgg la ko Yàlla jox, boo xam ne ku ne war na koy sàmm, war na koy bàyyi xel ci sa bopp ak ci sa ñooñ. Li ci Yàlla tëkkoo ak lim ci digee ci ay metit wane na ne sunu boroom réel na lool bakkanu nit. Wax na ci Alquran ne ku rey ab jullit te tey ko, sak fay ëllëg mooy sawara. Ba noppi boo fa duggee da nga fay dëkk ba fàww, doo fa génnati. Boole kook dëkk ci nekk ci merum Yàlla ak rëbbum Yàlla, ak Yàlla dig la mbugal mu mette metti fii ci àdduna ak àllaaxira. Noonu mu tëkkoo ci rey nit, néew na ci ñaawteef yi, bu fekkee am na ci it bu ko Yàlla def. Kon mat na bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it leeral ko, wax ne waa asamaan ak waa suuf buñ kompaloo woon rey benn jullit, Yàlla tàbbal leen sawara ñoom ñépp. Yàlla tàbbal leen sawara ñoom ñépp. Wane na ne kon loolu lu diis fa sunu borom la. Yemalewu ko ci ab jullit, waaye yonent bi salaam nee na ku rey koo xam ne du jullit, waaye mi ngi ci biir jullit yi, ànd na ñoom di dund, nekk jeneen diine, nga rey ko ci tooñ, xetuk aljanna du la xeeñ. Te nee na nag xetuk aljanna doxub 40 at lay sori. Dana àgg foo xam ne nit day dox 40 at door fa àgg, xetuk aljanna dana fa àgg. Waaye yow mi rey kurut ab jullit, nekk ak jullit ñi, tooñ ko tax nga rey ko, xetuk aljanna du la xeeñ. Waxit moom yonent bi salaam ne tukkiteel àdduna moo gën a woyof fi Yàlla rey ab jullit, rey goo xam ne teguwul ci dëgg. Waxit ni bàkkaar yépp Yàlla mën na ko baale, ba mu des ku faatu bokkaale, wala mu faatu te fekk dafa rey ab jullit te tey ko. Nee na ñooñu Yàlla du leen baal. Wax na it ne bu yomal xiyaamee, Li ñuy njëkk a lijjanti ci mbir yi jaam yi lu dox seen diggante mooy deret lañ njëkk xool, ñi rey bakkan lañ njëkk toppatoo seeni mbir. Ci julli diggante jaam ñi ak seen borom, julli lañuy njëkk a lijjanti. Waaye liy xew diggante jaam ñoom seen biir nag, àq yi ñuy lijjanti, àqi deret la Yàlla di njëkk a lijjanti. Kon lu rëy fa suñu borom la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a topp la. Moo tax yépp yoon wu ñuy tëral ngir sàmm bakkani nit ñi, yoon woowa lislaam da koy nangu, bëgg ñu ànd ci, bëgg ñu koy sàmm, ñu koy wormaal. Waaye nag ñu bàyyi xel ne tëral yépp, tëralub lislaam moo gën a maandu, moo gën a xereñ. Lu waaye di xalaat da cee tër lu muy doxee rek, na fekk ne lislaam da ca àdduwut, bàyyee ko nit ñi ñu door a seet nu mu leen juboo ñu def ko. Waaye lépp lu lislaam àddu nag, la ca jullit ñi war a jëfandikoo mooy waxi lislaam bu ñu bëggee am jàmm. Saa bu ñu wàccee yoonu lislaam rek, danañ gis lor ji. Borom bi waxoon na ci Alxuraan ne ku ma wan ginnaaw man Yàlla, fàttaliku woo ma fa wan ginnaaw sama téere bi ak ndigal yi ci nekk ak tere yi, dund ko naqari ngay dund ci kaw suuf. Kon bari na luy xew loo xam ne ñun ñoo ko teg suñu bopp, ndax ñoo wàcc yoon wi ñu Yàlla tànnaloon bëgg ñu jaar ci. Kon saa buñ jëfandikoo lislaam ci ni ko Yàlla santaane, jëfandikoo ay atteem, nañu xam ne jàmm rek lañ ciy jële. Yàlla ñu ëpp yërmande, moo ñu gën a baax, moo ñu ëpp cofeel ci jaam ñi. Te teewut mu santaane am na nit ñoo xam ne dafaa nga yoo xam ne ku ko def dañ laa war a rey. Bu kenn jéem a ëpp yërmande Yàlla ci jaam bi, Yàlla moom ñëpp indi leen, sàmmee leen yërmandeem. Kon ku mu reylu rek da ngaa war a dee. Képp kum ne nañ ko rey, dundam amatul njariñ ci kaw suuf. Ku koy jéem a aar ab kàccoor la. Loolu lu mat a xam la. Dafa am ñoo xam ne Yàlla bëgg ñu laabal suuf ci ñoom, ndax amatuñ béréb ci kaw suuf, ñooñu dañuy war a rey. Jeneen wax jooy wax nag ay waxama, waaye loolu lu mën a tekki suuf la. Li am solo rek mooy ñu xam ne nag, waaye saa bu ñu àttee lislaam nag nañ ko teg ci yoon, di ci àtte ñépp. Ku jaar ci yoon wa ñu teg la ca, loolu la lislaam bëgg. Loolu jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àdduna war nañ ko bàyyi xel. Jafe-jafe yi am ci suñu réew, fitna di ci am léeg-léeg, wàcc yoon rek moo ñu ko teg. Kon saa bu ñu tegoo ci yoon, Yàlla dañu musal. Ba sunu borom waxee ne ku rey ñu rey ko, dund a ngi ci, lu wér la. Saa bu nit ki yëgee ne mën naa rey nit, la gën a metti ca lu ko cay fekk mooy ñu tëj ko kaso. Te buñ ko tëjee waxtu ne ña ngi koy xont di ko jox lañ ko war a jox. Bu amee lijjanti balaa yàgg mu génn doxi soxlaam. Kon ku mere mën na la rey. Waaye bu la leeree ne boo reyee nit ki yow doo fanaan, li wér mooy da nga lu mën a xew da nga moytu rey nit, ndax bëgg nga dund. Loolu moo di njub, moo di maandu, moo di mbax mbokk yi. Yeneen yëpp it ci suñuy dund nañ ko bàyyi xel. Saa bu ñu wàccee li lislaam santaane, ci ay jafe-jafe rek la ñu nekk. Yàlla mi ñu indi ci kaw suuf, moom ñu bëgg ñu, yéene ñu aw yiw, bëgg ba ëllëg ñu tabbi aljanna, yoonu ñu tëral rek moo di njub. Kon nañu fexe buñ ko wàcc. Saa buñ ko wàccee nag, bu kenn ci nun yedd kenn ku dul boppam. Bu àdduna jafee naqari ñu na, waaye nañu bàyyi xel ne bakkanu doomu aadama lu for fa Yàlla la, lu rëy fa Yàlla la. Kon ñii dawali oto di kar nit ñeeg, wala ñu dawali oto di sàmm te ñàkk a sàmmonte yoon wi ñu tër ngir nit ñi mucc, nañu bàyyi xel ne bakkan yi rot ñoom la ko sunu borom di laaj bu ëllëgee. Ndax ku sabab nit faatu, bu ëllëgee dañ la ko laaj. Daa duñ cee tegee yow lañ ko war a teg. Loolu jullit bu ne war na ko moytu, war na koy sàmm, war na ko bàyyi xel mbokk yi. Loolu nañ ko bàyyi xel ci suñu jamono yépp, rawatina weeru tedd wi nga xam ne weeru ngëneel la, weeru mbaax la. Ñépp waroon di xënte woo am yiwu bari. Bàyyi xel la yonent bi salaam waxoon ne ki xañu mooy koo xam ne Ramadan tabbi na ba jeex te fexewut bañ jéggal ko ay bàkkaaram. Yow Ramadan ñëw ngay gàddu bàkkaar boo xam ne ku ko xas gàddu Yàlla dootu la jéggal. Loolu moo tax moytu la mbokk yi. Gëm Yàlla fekkiwu ko, bëgg lu baax fekkiwu ko. Waaye mbokk yi, ñu bàyyi xel ne ñu ngi dëgmal 10 fan yi mujj ci weeru Ramadan, mooy sulus bi gën a tedd ci weer wi. Léppam yiw la, léppam baax la, waaye 10 fan yooyu lu mat a bàyyi xel mbokk yi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jagleeloon ay mbaax yu bari. Bokk na ci bu masaana ñëw day takk ndiggam, yeewaa këram, fanaanee dundal guddi yi. Loolu it ñu ngi koy fàttali bokk yi, xam ne saa buñ ci tàbbee lu waaye man ci yokk yokk ci lu baax lu mu doon def, ci gën a màggal guddi yi, gën koo dundal ci ay naafila ak tudd Yàlla ak jàng Alxuraan ak yu baax yépp, mu fonk ko, xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko doon defee. Guddi yépp nag, rawatina guddi yi tool yi nga xam ne dañ ciy dàkk laytu xadar gi nga xam ne genn guddi la gu wecci 80 at ak nangam. Kon dundal guddi yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ne bu Ramadaan masaan dikk, guddi yi day naafila waaye day nelaw. Waaye nag nee na bu fukki fan yi mujj xasee tàbbi moom, li ëpp ci guddi gi lépp lay fanaane taxaw wala boog li ci ëpp, bu ciy nelaw tuuti la ciy nelaw. Loolu sunna si yonent bi. Waaye guddi la go fukki fan la yoo xam ne it yonent alayhi salaam daf ci daan li'tikaaf. Soxna Aysa nee na radiyallahu anha, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan li'tikaaf fukki fan yi mujj yi ba ni ko Yàlla mooy musu ko bàyyi, musta bàyyi li'tikaaf. Te xam nañ ne loolu it moo doon doxiinu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Fukki fan yépp la doon li'tikaaf, di ci jaamu Yàlla, di ci féexal xolam ngir gën a jege boromam, waaye ngir gën a tàgguk àdduna ki ay bànneexam. Boroom barab bi it radiyallahu anhu, Sëriñ Muhammadu Murtada, sunna soosu ñi gënoon a des ñu ko doon dundal ci la bokkoon. Kon Yàlla na Yàlla gërëm leen te baril seeni kam, ñu xam ne ay sunna yu baax yu am njariñ la yoo xam ne jullit ñi war nañ koo fonk di ko bàyyi xel baax a baax. Yonent bi ay salaam it nee na, soxna Aysa ko wax, daan na farlu ci Ramadaan, rawatina fukki fan yu mujj yi, farlu goo xam daaw ko def sax ci yeneen bis yi. Maanaam bu Ramadaan tàbbee daal dana yokk lépp lu baax, waaye saa bu fukki fan yu mujj tàbbee nag, lépp lu mu doon def ci lu baax da koy gën a yokk, gën koo yittewoo. Kon ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, xam ne passé yiw la, passé mbaax la. Ku Yàlla baaxee nga fekke ko, tal ko, war ngaa fexe ba la ci ne ci aw yiw bu la ci kenn ëppale. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, faalamu ayuha alixwatu almuminuun annana muqbiluuna ala alashri alawaaxir min hada alshahri alfadil, wa hiya thuluth alladi kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaxussuhu bi iddati acmaal, minha shaddu mizari, walmuraadu bihi ictizaalu nnisaa lil iqbaali ala Allahi taala, wa minha iqaadu ahlihi shafaqatan wa rahmatan lahum liiqtinaami hadihi alfursati algaaliya, wa minha ixyaau laylihi bilcibaada, fa innahu alayhi salaatu wassalaam kaana yaqumu fi ramadana wa yanaam xatta ida daxalat alashru alawaaxir ahya allayla kullahu aw jullahu. Wa minha alictikaafu alladi huwa luzumu almasjid lilcibaada wa tafriqi alqalbi liltadakkuri walictibaar. Wa qad warada fi alxadiisi alsaxiix: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala alashru shadda mizarahu wa axya laylatahu wa ayqaza ahlahu. Wa kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yajtahidu fi alashri ma la yajtahidu fi gayriha. Wa thabata anna annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana ya'takifu al-ashra al-awaaxir min ramadana xatta tawaffaahu Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allahu. Aqulu qawli hada wa astaxfirullaha li wa lakum wa li jamiici almuminin, fastaxfiruhu min kulli danbin wa tuubu ilayhi, innahu huwa alxafuru rahim.